Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk, am na loo xamante ni yaa ngi koy gis, maa ngi koy gis, mu nekk loo xamante ni dañ cee war a wax li nga xamante ni moom la ci lislaam wax. Gis nga Abdullah ibn Mas'ud mooy àndandoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xamante ni saxaaba la woon. Lan la wax? Dafa wax bu am solo boo xamante ni bépp jullit war na ko bàyyi xel. Kam min muridin xayri lam yusibu, wala beneen mu ne lam yudrikku. Mu ne ñaata ci ay nit ñoom ñoo bëgg lu baax waaye duñ ko am. Loolu jullit bu nekk war na ci bàyyi xel. Man bëgg naa baax, bëgg naa lu baax, waaye lan mooy lu baax? Ndax li may def lu baax la? Loolu boo déggee ma wax ko, mooy ñi nga xamante ni dañuy wër naan dañuy joxe ay ndogu, moo xam mu nekk benn kuréel, moo xam mu nekk ay groupe, moo xam mu nekk kenn nit, te fekk yow li la war mu nekk farata, muy julli ak woor, yow nekkoo ci, ba pare nga ne da ngay wër di dogal nit ñi. Loolu na la leer ne doo ci am payoor, ndax Yàlla subxanahu wa taala daf la sant koor, sant la julli, sant la ponk lislaam yi, nga ne yow doo ko def. Yow nga tànn benn boo xamante ni nekkul farata ci yow. Loolu coobarewu la, ku ko mën a def nanga ko def. Soo ko deful, Yàlla du la si teg daan. Waaye ñàkk julli, ñàkk woor, ñàkk def ponk lislaam yi, Yàlla dala ciy teg daan, dala ciy duma soo ko bàyyee. Te beneen bi, Yàlla dafa wax ne innama yataqabbalu llahu min al muttaqin. Yàlla ñamuy nangul seeni jaamu Yàlla wala seeni mbir, moom mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko ragal. Te ragal Yàlla, définition bi nga xamante ni moom moo ci gën a lam gën a daj, moom mooy que ne taxaw ci ndigal yi, bàyyi tere yi. Loolu donc moom mooy ragal Yàlla. Ku taxawul si ndigalu Yàlla yi, kooku kenn du ko wax ne kii dafa ragal Yàlla. Ku bàyyiwul tere Yàlla yi, kenn du ko wax ne kii dafa ragal Yàlla. Kon nañu gën a góorgóorluwaat, xam suñu diine, xam li ñu war, xam li nga xamante ni ay naafila la, ay coobarewu la. Julli, woor, azaka, dem Màkka, yooyu noonu ay farata la yoo xamante ni Yàlla daf ko gàll suñu loos. Képp ku ko bàyyi mu dangaa yeyoo duma, dañ lay duma. Kon nañu gën a góorgóorluwaat. Baarakallahu fikum. Boo defee yi ngay def nag ba pare, bu la neexee mën nga saraxe, bu la neexee mën nga dogal ñëpp, bu la neexee mën nga dogal kenn, ndax loolu yool mi ngi ci. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nga dogal benn jullit, donte xaritu tàndarma la, nga dogal ko sa mbokku jullit, di nga am ci yoolu kooram te du wàññi ci yoolam dara. Maanaam dinañ la fay ci koor gi mu koor, ci ndax lan? Dogal gi nga ko dogal. Yool bi mu am ci koor gi, yow di nga ko am ndax ndogal gi nga ko dogal. Waaye nag du wàññi ci moom yoolam dara, moom mi nga xamante ni moom nga dogal. Lu am solo la. Waaye nag ginnaaw bi nga defee li nga xamante ni Yàlla daf la ko sant, te fekk yow nga mën koo def, nga mën a woor, mën a julli, mën a nangam, mën a nangam. Waxuñu nag ngay indi say nganti bopp, waaye ngant yi nga xamante ni lislaam moom moo ko dogal, koo xamante ni julli ci julli wala ci woor, ngant yooyu noonu lislaam dog, ngant yooyu moom mooy valable. Mooy lu mel ni jigéen gis mbaax bañ a mën a woor, bañ a julli. Lu mel ni yow nga feebar bañ a woor ba keroog ngay wér, ak lu mel ni nit ki dof, ak lu mel ni nit ki tàkkali ko xelam, mooy dof rek, wala nit ki crise yu demee noonu. Waaye nag waxuñu nga indi say nganti bopp naan diw dañ ko teggiloon koor, diw dañ ko teggiloon julli ak yu demee noonu. Te yooyu yëpp dara amu ci. Teggi buy am, Yàlla moom mooy teggi, te Yàlla teggilu ko kenn koo xamante ni mën nga ko. Déedéet, Yàlla teggilu ko kenn. Bu ko doon teggil kenn, dina ko teggil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Moom mi nga xamante ni Yàlla daf ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj, waaye teggilu ko ko woon ba ni muy wujjee ji borom. Yàlla subhaanahu wa taala di wax naan: "Wa'budu rabbaka xatta yatiyakal yaqin", jaamul sa borom ba dee dikkal la. Gis nga ko, kon jullit bu nekk loolu nga war a def. Barakallahu fiikum.